Bismillahi irrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim taslima. Masamba sambul ci géejug Bamba sangu ba set, tey xuusa kay wey ba far def waaju yàgg ju lab. Masamba sambul ci géejug Bamba sangu ba set, tey xuusa kay wey ba far def waaju yàgg ju lab. Xuusal te wey dëgg, bul gaj fal sa tër bile yow, ba noppi nag te setoo kuy wàlli làmbu na ub. Daasal sa itte mu ñaw bay mel ne jaasi ju wat, ngay dagg ndog yi te law bay dox di daggi garab. Melal ne gaynde, ku mel ne gaynde kenn du la dog, ngir képp kuy doge day moy gaynde moy fu mu sab. Doo seeru ngeen jim murit muy jug di waaxu di wey, ba jonga may bari man man nag ba jug di ko dab. Doo seeru ngeen ji murit muy nekk fenn di wax, ba jonga may jug di fookay jëm fa booba barab. Ngeen ji murit fu mu jëm seytaane dootu fa jëm, te jonga maa di ndawul seytaane ay bu ko napp. Loo xam ne day mujj nëb bis loola yow bu ko nopp, te jépp jongoma joo gis lee mu medd ba nëb. Sëlsal ja muy dëkke ak bun bun ja yow bu ko gis, seetal ba muy nëb ba sax yay yàpp lex ya xajab. Bul gis le xam ya monaa nes nes ba tax nga ne cas, sa hitte jox ko ko kon boo dee sa lay wa du jub. Jigéena dog gaaya daawut Yàlla maa la ko wax, ngir moo di pett nga lub seytaane yow bu ko jub. Danga amew sas te yow sellal ko rekk la war, bul génn sas wi di wut añ lee nga seeru sa ndab. Di jaamu Yàlla bu wér tey topputoo ndigalal sëriñ bi, sas waa ngi nii kat bay ko yow bu ko tëb. Di jaamu Yàlla bu wér tey topputoo ndigalal sëriñ bi, sas waa ngi nii kat bay ko yow bu ko tëb. Lii doy na wollëre, jàppal wollëre ngi wu rëy. Masamba sab dénka ngi, santal ma Yàlla te fop. Wéyal ba géejug sëriñ bi far la wann tërëx, nga far ne meng ba nee faa bàcc wey na balab. Wéyal ba géejug sëriñ bi far la wann tërëx, nga far ne meng ba nee faa bàcc wey na balab. Tey làmbu jaa ngi di gor koo seeru nag mi ngi tëb, ngir bëgga ub yóbbu ndam yal nan ko xub ta nga ub. Tey làmbu jaa ngi di gor koo seeru nag mi ngi tëb, ngir bëgga ub yóbbu ndam yal nan ko ub ta nga ub. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.